محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi seetaan tontu bataaxal Lettre musulmane, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu teg ci premier ministre muy Ousmane Sonko, teg ci xalifa yi, mooy xalifa yi, yal na Yàlla yokk seen wér, ak ilimaan yi ak sëriñu daara yi, ñaan Yàlla, Yàlla saxal seen daara, ak waa aada ak cosaan, ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Di nuyu njiitu kër gi muy télévision bi, muy RTS, muy Pape Alé Niang ak Ousmane Sy. Pape Alé Niang ak Ousmane Sy, ñu ngi leen di nuyu, ak Ousmane ak Diop, ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal Yàlla Serigne Moustapha Guèye, yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Ñoom ñoo yore Ousmane, ñoo yore woon émission bi ak Ousmane Guèye. Ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen. Ñaanal suñu waajur Alhaji Ibrahima Ciss ak Khadija Diouf, yal na Yàlla yërëm leen. Ñuy fàttali mbooloo mi tamit toujours ñi ñuy seetaan ne émission bi du nekk direct, ndax dañuy toog léeg-léeg ba guddi muy daw fajar, ñu nekk ci kaw minbar di ci juma di julli, am ñu ñuy woo. Dañ koy rediviser ci biir semaine bi, ñu ñuy bañ a woo, ñu xamal leen dañ koy rediviser. Di nuyu waa daayiratu Wasilatul Muna, Sëriñ Ahmad Tijane Si Ibnu Sëñ Mansour, di ko ñaanal Yàlla wér, ak Idrissa Gaye. Ñu ñaanal Yàlla Góora Sëy, ñu ngi koy ñaanal Yàlla borom bi, ak Sëñ Ahmad Tijane Ba mi nga xam ne moo ñu jox fii ñu nekk di mën a jàllale émission bi. Nuyu waa Pout yëpp, jiital ci maire bi muy Malick Ndiaye ak imam Daouda Ndoye, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Di ñaanal Yàlla maire Thiaroye muy Mbay Sène, ñaanal ko Yàlla, ak Serigne Jibril Diop imam. Ñu ñaanal Yàlla waa camp bi, colonel Asil ak Faye ak Camara, ñoom ñëpp, ak waa infirmerie, ñu ngi leen di nuyu, di ci jiital Sané ak Badji, ñoom ñëpp, ak lieutenant Bal ak lieutenant Niass ak secrétaire ba muy Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak commando Diallo ak waa camp marié bi nga xam ne am na ñu fa wàccoon liggéey, yal na Yàlla yërëm leen. Ñu ngay nuyu jigéen ñi ak góor ñi ñëpp. Ñu nuyu ñi nga xamante ne bii, comme ni ñu ko waxee léegi rek, Mouhamed Sirajo Sow, moom mi ilimaan fii ci jumaa ji ci ndigalu Thierno Ahmad Tijane Ba, yal na Yàlla jàppale leen. Am nañ ñaari invité nag, muy imam Alioune Badara Dieng ak Serigne Mansour Thiaw. Imam, kii dafa am question bu mu joxe, mu ne lan mooy sujootu tilaawa? Sujootu tilaawa mooy da ngaa nekk ci biir julli gi ba alxuraan dafa am sujoot, nga jàng fa nag sujoot, ndax da ngay sujoot wala nooy def? Loolu lay laaj.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqihi Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu. Al imam Mohamed Ciss, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ñaanal Yàlla, Yàlla dolli sa jàmm ci liggéey bi nga amee di ko def. Di nuyu imam Mansour Thiaw moom it, tabarakallahu. Di nuyu al aimatu wal ulama ca Bargny ga mu jógee, nuyu sunu sëriñ si Ahmed Tidiane Mansour ak xalifa bi nijaayam ak mboolem xulafa. Fàttewuñu sëñ Habib Sy ak sëñ Mame Malick Si. Imam, di la wax ne rek Alaaji Mansour da baax Tabaarakallahu, mu ngi bëggee émission bi bu baax a baax, ak soxnaam soxna yaa Ummu si bu Sëriñ Mansour, ak soxna Amira ak soxna Safiyatu. Tabaarakallah, ñu ngi bëggee émission bu baax. Fàttewuñu nag suñu professeur Laman Momar Seck ak Laman Jugo ca Bargny ak sunu oustaz Issa Thiam. Imam, laajte boobu nga laaj, laaj bu am solo la. Xam nga sujudu tilawa Quran dafa am na, mooy ki jàng alquran it bu yemook sajda war na sujjóot. Su ko defee loolu ca saar ya mu ne ak laaya ba, ñi nga xam ne miin nañu alquran, xam nañu alquran, buñ fa tolloo danañ ko def. Waaye sujjóot yooyu ba tey léeg-léeg aaya yooyu daf lay gane si julli. Ndax nag am na riwaaye boo xam ne Buxaari moo ko nettali, Omar radiallahu taala anhu doon na newoon ci minbaram, bi mu nee ci minbaram mu jàng ci suratu Naxli, dégg nga, yemook saar aaya ba nga xam ne dafa am sajda, dégg nga, mu sujjóot, dégg nga, benn àjjuma, beneen àjjuma ba ca topp, dégg nga, ba mu fa tolloo mu ne leen ah, am na sujjóot buy dikk, dégg nga, waaw, waaye nag sujjóot boobu du sujjóotu farata, waajib muy farata. Waaw, ñu ngi ku sujjóot, dégg nga, baax na, waaye ku sujjóot it amuloo bàkkaar. Kon la ñuy dégg foofu mooy nun li nu miin ci saw, dégg nga, bariwul ñu koy def, mais ñi miin Màkkatul Mukarrama di fa dem danañ gis seen imaam yi di ko def. Mais fii ci sawu jant ci Malik bariwul, ngirum Malik bariwul ñuy def, dégg nga, ci julli, dégg nga, sujjóot Quran dab la, dégg nga, nga rot ci julli gi. Waaye képp ku koy defit, dégg nga, bu boobaa ka ci àndawit nga bañ a wax ne julleem yàqu na, déedéet. Am na ñu ne sax mustahab la, lu ñu sopp la. Kon loolu soo ko ñàkkee def amuloo bàkkaar. Boo demee ci Misbaahu Saaliq, imam, dégg nga, jàngale na fa sujjóot yooyu, dégg nga, njàngale mu rafet moo xam ne boo demee di nga xam saar yi fay am, parce que dafa wax ne wa sajdatul quran sunnatun ala sharti salaat aw li naflin nadala. Mu wax min gayri ixraami li imaama walam yusma lil wara angaama. Mu wax ne iddatuha 11 fi lxatmi, arafin, raadun, naxli, Isra, Mariam, furqaanin, awlal xajji, soodin, namli. Mu waxaat ne sajdatin, dégg nga, sajda nga xaamiim, dégg nga, bi xilli nafli. Kon loolu day wax ne bu fekkee ne sa imaam nag day julli, bu ko defee nga topp ko. Saar yooyu ma tënk yëpp, ñiy déglu, boo demee ci saar yi ma tënk yëpp, waxtu yi moo ko mayul, boo demee da nga fa fekk léeg-léeg sax boo demee ci téere bi danañ ko màndarga, nga mën xam ne fii, dégg nga, sujud Quran la. Kon kiy jàng bu fa yekkee daf koy def, kiy julli wit su fekkee ne moom loolu la taamu di ko def, mën na ko def. Mais ka ko deful it, dégg nga, amul bàkkaar, ka ko def it, dégg nga, aw yiw rek la, parce que nee nañu, ñii nee nañu sunna la, mais boroom xam-xam yu bari nee nañu sopp la, kon bàkkaar mënu ci am, al imam.
Waaw, comme yow mu ko doon laaj rek, jërëjëf. Nga xam ne bu ñu ko deful tamit bàkkaar amu ci, waaye li ñu gën a miin fii mooy bu ñu koy jàng te toog dañ ci yegg, dañuy sujjóot comme ni nga ko waxee rek. Waaye bu dee comme màkk ak yooyu ñaare moom buñ ca yeggee dañuy sujjóot. Dina am ñu mu jaaxal nag, dina am ñu mu jaaxal lool. Jërëjëf, kon ñu dégg ko noonu. Sëriñ Mansour Thiaw, imam, kii dafa wax ne nga fàttali ko julli juróom bu fekkente ne Yàlla da koo tudd ci Alquran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi sami alim min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Amma ba'd. Fadilatu al imam al akbar imam Muhammad Sis, ñu ngi lay ziyaare baax di la ndokkal ci laaj bi. Fadila imam Alioune Badara Dieng, ñu ngi lay taragal di la ñaanal borom subhanahu wa taala. Fa tabarakallah, mu mel ni imam surafaaw yëpp nuyu nga leen, fa tabarakallah. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Maa ngi nuyu rek sama wala sama benn cousin bu ñuy wax sëriñ Mamadou Tivaouane Gaye, di ñaanal sama sëriñ ba ci xalxuus mbay maqam mbay luxo sëñ mbay yàdd, fa tabarakallah. Maa ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala yokk leeram.
Di ñaanal sëñ Moussa Gassama ba ca kër ma Daaro, moom mu ngi ci kanamu jumaa ja, yal na ko Yàlla dolli leer. Di comme di nuyu tamit téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ñëpp, maa ngi leen nuyu di leen ziare. Di ñaanal tamit waa daara ak daara, di ñaanal ñëpp képp koo xam ne yaa ngi dimbali, yaa ngi ànd ak sëriñu daara yi di dimbali ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji, yore daawa bi, di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala Yàlla sàmm leen, aar leen. Mu mel ni fadlatu imaam, laaj nga laaj bu am solo. Mu mel ni buñ demee ci Alquran, ndax Alquran moom mooy nekk loo xam ni Yàlla dafa wax ni bàyyi moo dara ci téere bi, ma farana fi kitaab min shay. Kon bu ñu ñëwee di yàq xalu taalibe yenent bi, mooy jullit yi, di yàq seeni xel naa leen lii ci diina ji, lii ci diina, te li mu leen di wax amul benn firnde, di tudd ay aaya di ko dëpp, di ko firee nu dul noonu, ba tax ñoom it ñu am itte di laaj lan mooy julli juróom fu ko Yàlla wax ci Alquran. Kon buñ doxantoo ci Alquran rek, mbokk boobu, mbokk yooyu ñi ne ci tool boobu, dama leen di xelal rek ñu dem wuti jumtukaay yi nga xam mooy tax ñu mën a dégg Alquran. Ndax Yàlla mu ngi wax ci sot Hóot, boo demee verso 114, boo demee foofu Yàlla mu ngi wax ni waqimi salaat tarfay naar wa sulfatan mina layli inna al hasanati yuzhibna sayyi'aati. Lu ñu fi rek daale zikra li zakirin, Yàlla loolu la ci teg. Mu mel ni kon Alquran moo jàngale julli juróom, moo ko jàngale. Bi aaya bi wàccee noonu, yenn saa salaam lu ko Yàlla wax, wa anzalna ilayka zikra li tubayyina, li tubayyina la ko wax, wa anzalna zikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim. Yàlla loolu wax Sidna Muhammad, professeur bu mag boobu nga xam ne ci moom la Yàlla wàcce Alquran, mu jàngale Alquran ba pare leeral ko ñi nga xam ne dégguñu ko. Kon ñun ñëpp moo ñu gën a dégg Alquran. Moo taxoon mu ni sallu kama raaytumuni usalli. Kon mu mel ni xaaya bi ak xadis bi yëpp bu ñu koy firi, boo demee ci tafsir imam al-Qurtubi, moom day wax ni as tarfay tarfaani ak tarfu tarfaani la wax. Nee na ñaari pet la. Ñu ne ko pet bu njëkk bi mooy lan? Mu ni tisbaar ak tàkkusaan, loolu ci jant lañ koy def, mooy benn pet bi. Mu ne beneen pet bi mooy lan? Timis, tak mu ne timis Ak gee ak suba.
Timis ak gee. Fajar.
Moom ñaari pet yooyu imam Qurtubi moom noonu la ko jàngalee mu leer nañ mu xel nangu nag. Ndax it imaamul Qurtubi bu mu firee laay ji tamit taxul mu dàq yeneen firikat yi, taxul mu dàq leen, waaye ci xel mu rafet, xelam rafet mu sell moomu, moom dañuy ñaari waxtu yi ci bëccëg lañ koy def, yeneen ñaari waxtu yi Ci guddi, muy ñaari pet.
ci guddi lañ koy def.
Boo demee Ibn Abbas xawuta waroog imaamul Qurtubi. Yonti saa sallam moom mi nga xam ne moom la Yàlla waxoon ni ko wàccee nañ ci yow zikra, mooy Alquran boobu, na nga ko leeralal jaam ñi, mu leeralal ko jaam ñi. Jibril ñëw jàngal ko julli, mu julli tàkkusaan ñeenti rakka, julli timis ñetti rakka, julli suba ñaari rakka, julli tisbaar ñeenti rakka. Kon képp gëm Alquran ji Yàlla wàcc Seydina Muhammad, Seydina Muhammad Yàlla ne ko leeral ko, kon waroo dàq ñeenti rakkay tisbaar, waroo dàq ñeenti rakkay tàkkusaan, waroo dàq ñeenti rakkay gee.
Jërëjëf.
Kon mel ne aji Mohamed Ciss, bu ñu defoon ci Alquran rek leeral na lépp, macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, xam naa li ngay bëgg leeral rek, am na ñoo xam dañ ne yëpp ñaari ràkk la.
Waaw.
Waaye ñun daal li wàcc ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàkkusaan ñeenti ràkk la, timis ñetti ràkk la, gee ñeenti ràkk la, suba ñaari ràkk la, tisbaar ñeenti ràkk la. La mu waxoon nag, jamono ji bari na yu yëngatu yu bare bare bare, waaye nag ñun daal li Alquran wax, Sayduna Muhammad leeralal ñu ko, te ñoom gëmuñu Sayduna Muhammad li mu wax. Ñun ñi ko gëm bu ñu déglu leneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf, leer na. Kon imam Alioune Badara, kii dafa wax ne aju xaj, aju jigéen Boo xamante borom këram dafa faatu, mu ne naka lay demee?
Jërëjëf fadalati imam, macha allahu. Xam naa bala may ñëw si question bi rek, ñu ñaanal sunu waajur bi nga xam ne moonu tette ci lii nga xam ne moom la ñuy def, muy Alhaaji Ousmane Gueye. Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Mu amoon bés bu mu daa taxaw nag te joxoon ko yitte ci zawiya ba ca Bargny, nga xam ne Seydi Hadji Malick moo ko rëdd, muy le 1er février incha allahu. Serigne Mor di ko taxaw ak Babacar Diène ci taxawaay, di ko nuyu bu baax. Imam, loolu nga wax noonu laaj la bu am solo boo xam ne war nañ di ko leeral saa su ne, parce que nit koo ne billet màkk rek wala kuy taxaw màkk rek, dégg nga, même bu fekkee ne am na lu ko gàllankoor wala ngànt, dégg nga, dana ko jaral mu fàtte ngànt la. Waaw, jigéen joo xam ne dafa ne, dégg nga, waa boroom këram génn àdduna, dégg nga, mu nekk ci iddatul wafaat. Imaam, kooku li ko sharia digal mooy mu toog ba yeggal yiddaam. Waaw, su fekkee ne nag moom dafa rëccoon, dégg nga, ba dem ci yoon bi ñu tàggee ko boroom këram, wax nañ ne sax, dégg nga, su fekkee ne soriwul te mën a woññeeku, na woññeeku. Su fekkee dafa sori, su demee, bu fekkee gis na fu mu mën a wàcc, fu mu wóolu, dégg nga, mu tàmbale fa liggéeyam ba, parce que sa jëkkër bu ruuga ratee rek, liggéey bi dafa war a tàmbali. Kon su fekkee ne nag aj na, demal na boppam, moom yooyu yëpp moom xam na ne mu ngi tënj, mu ngi ci àddam wafaat, mu demal boppam, dégg nga, ci coobare boppam, bu boobaa moom bàkkaar na, te ne nañ mu al ismul azim, ismul azim, bàkkaar bu màgg la bàkkaar, mais nag mënul tee ajam ba mën naa wér, mais moom def na bàkkaar. Ki nga xam ne wit, imaam, dañ ko fase, kooku mu wóor ko ne dañ ko fase iddatu talaq, kooku dafa war a toog. Dañuy wax ne moom ñoom ñaar ñëpp at moomu waruñu génne fa ñu nekk lu dul seen idda dafa mat. Kon moom moomu dem Màkka waru ko, dégg nga, dem aji Màkka donte ne faratam la. Su ko defee wit, dégg nga, bu boobaa it la ñu àttikale, maanaam moo koy dal mooy aj ga, Yàlla mooy nangu aj, ajam mën naa wér, waaye am na bàkkaar boo xamante ne nii mooy bàkkaar bi mu def, al imam.
Jërëjëf. Kon ki nekk ci idda daal, lañu ko wax mooy mu def idda bi ba pare door a dem aji, wala mu def yi muy def. Bu ko defee tamit yàqul ajam, waaye am na bàkkaar, te ak bàkkaar bu mag moom jullit da ko war a moytu. Den ci ñëw. Sëriñ Mansour, kii dafa waay wax ne fan lañu Yàlla tere ñu bañ ànd ak yéeféer yi? Comme yéeféer yi daal, jullit moom fu ko Yàlla teree daal mu bañ a ànd ak yéeféer, nee na fan la ko Yàlla tuddee ci Alquran? Nga fàttali ñu ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Aji Muhammad, ñu ngi lay ziare baax, tabarakallah. Laaj nga laaj bu am solo, ndax jamono ji ñu toll gis nañ nit ñi, ni xale yi ni ñu jëlee seen lépp jublu ci ñoo xam ni seen diine setut, mu yéefar yi, ba mu leen di jaral ñu dugg ci mbëkk mi, dugg ci ay gaal, lu nekk ñu koy def, di leen roy ci li ñuy waxee, di leen roy ci lépp. Te bu ñu jàngatee Alquran rek, bu ñu delloo ci Alquran, Aji Muhammad, bu ñu delloo ci Alquran rek mu leeral ñu lépp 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 lépp. Waaw, ndax bu ñu demee Yàlla mu ngi wax, ndeysaan, naan wala tarkunu ila lazina zalamu fatamassakumu naar, waaw, ama lakum min dunillahi min awliya summa la tundarun. Waaw, gis nga laay jooju, surtout Hud 113, Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ni buñ jéng mukk, buñ jéng mukk jubal gaa ñi nga xam ne ay tooñkat lañu, ñi nga xam ne ci bokkaale lañ nekk, kéefër, tooñ seen bopp. Ndax tooñ sa bopp paasiwul mus nekk musrikoon, wala nga nekk yéefar, wala nga nekk ab moykat. Loolu paasiwul tooñ sa bopp. Te buñ jàngatee Alquran rek, li ci mag ñi wax dafa doy sëkk. Ndax am nañ benn maam Cheikh Seydi Hadji Malick dana wax ni, ndeysaan, li gën ci li làmmiñ di tudd, inna asdaqa ma nataqa bi lisaan kalam maliki diyaan.
Maliku dayaan.
Waaw, la gën a bër, gën a dëggu ci li làmmiñ tudd mooy wax Yàlla. Bu ñu demee ci Alquran, Alquran ne wala tarkanu ila lazina zalamu, bu ñu jeng jub seen lépp ñu jubale ko ci yéefar yi, ci yéefar yi, lépp ñu jubale ko ci yéefar yi, yaakaar ne lépp ci yéefar lañ ko mën a amee. Déedéet, nañ Nañu liggéey suñu réew yi, nañu liggéey suñu réew yi, nañu utiliser suñuy suuf, suñuy ndox, nañ ko utiliser te bañ jël suñu lépp jubale ko ci tubaab, bàyyi ko yéefar yi. Ndax yéefar yi kat ñoom lépp luy gàllankoor diine nag ci lañ xëy, ci lañuy gon, te duñ tay, duñ yokkat. Kon bu ñu Yàlla nee buñ jéng mukk, maam Cheikh Bamba wax na ko, waylun liman maala Ila nasara.
ila nasara.
Waaw, mbugal a ngi ñeel ki xam dafa jéng rek wute nasaraan yi. Waaw, kon nañu utiliser suñu suuf te bañ a jéng ànd ak musrikoona yi, ñu ñuy dugal suñu doom, dugal suñu njaboot ci loo xam ni da leen di lor ëllëg. Waaw, buñ ko defee day, Yàlla nee na ci Alquran, kon safara dinañu laal, te amul kenn kuy tere Yàlla mbugal ñu ci safaraam boobu. Amul kenn kuy méngoo suñu mbir di ñu dimbal ba Yàlla duñu mbugal buñ ko defee. Kon Hadj Mohamed, buñ doxantoo ci Alquran rek, mooy lumière bi nga xam ne buñ ci tënk woon rek di ko durus, di ko seetantal, dana ñu wan suñu njaboot fi ñu war a jaar, fi ñu war a teg suñu tànk ba tabax suñu réew yëpp, te duñ wàkkilu ci kenn.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gis nga, comme ni nga ko waxee rek, kullu ma siwa Allahi baatil. Lépp lu dul Yàlla rek neen la. Nit lu muy def, dundam gi na ci boole Yàlla. Bu ci boolee Yàlla rek, keneen du ko ci mën a boole. Day ñëw, lu ñëw rek mu xam ne Yàlla la. Bu ko defee mu yegg ca dayo ba. Kon yal nañu ko laaj, yal na Yàlla jàppale ñu. Imaam, kii dafa wax ne balaa ngaa lekk lan ngay wax, te loolu dafa war, te dafa am njariñ bu rëy bu ci nekk. Neen loolu lay laaj daal.
Jërëjëf imaam, fa tabarakallahu, lu am solo la, ndax nag jullit moom, bismillahi rahmaani rahim dafa am solo ci moom. Kullu amrin zil baal lam yabda bi bismillahi fa huwa aqta. Kon mbir mu nekk rek, bu fekkee ne tàmbaluñu ko bismillahi rahmaani rahim, du am barke, maanaam du dem. Te it la cay laxasu mooy kii lekk wala muy naan te waxul bismillah, seytaane mu ngi ànd ak la ngay kii, la mu cee rax ci ay jàngoro. Comprimé bi bismillahi rahmaani rahim moo ko. Même bu fekkee da nga fàtte, doomu aadama fàtte, na wax bismillahi ala awalihi wa axirihi. Waaw, mooy dama fàtte, dem naa ba ci biir, dégg nga, fàtte bismillahi, maa ngi naan bismillahi ci tàmbali ak mujj. Su ko defee loolu, imaam, dañ ko war a xam. Moo tax yonent bi sax jàngale na benn xadis boo xam ne bi mu wax: yaa gulaam samillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yaliq. Boobu xadis boobu mutafaqun alayhi la. Nee na yow jàngale moom, jàngalekat bi, professeur bi sayyiduna Muhammad nee na waxal bismillahi. Ñu ne yow xale bi, waxal bismillah, waxin la. Waaw, mais waxal bismillah te nga lekk, dégg nga, sa kanam, te nga lekk sa loxo. Imaam, xikma bi ne foofu mooy boo bokkee ak ay nit ndab, xoola réew mi wala àdduna bi, ku ne ak sa wërsëg la nga war a jël. Luñ la dénk tamit, xamal ne dañ la koo dénk. Foofu ci xadis boobu day jàngale. Parce que nit ki sérieux, dégg nga, ci li mu moom ak liñ ko dénk te nit ñi moom ko. Ba tey xikma boobu dafay jàng. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daal, booy lekk waxal bismillahi. Su fekkee da nga fàtte, waxal ne bismillah ci tàmbali ak njeexteel, yaa imaam.
Jërëjëf, leer na. Omar Ibnu Xataab posone nañu ko ay yooni yoon, ba yow bi ne ko: yow lan ngay lekk wala lan ngay naan booy wax? Mu ne: bu may naan bismillah laay wax, bu may lekk bismillah. Mu ne ko: dama laa posone ay yoon te jàppul. Kon bismillahi, jullit ñi war nañu koo bari ci lépp lu ñuy def, ci commencement ak ci jeexital. Nee nañu li des ci waxtu wi nga tënkal ma rek sunnat, sunna sa faraidu o sunnat, fi ko Yàlla tuddee ci julli, fi ko Yàlla tuddee, nee na nga tënk ko rek, li ci des bariwul.
Maanaam fi ko Yàlla tuddee si jàpp.
Ci jàpp, waaw.
Waaw, tabarakallah. Alhamdulilah, fadilatu imam Mouhamed Cissé, laaj nga laaj bu am solo, tabarakallah. Mu mel ni jàpp, borom bi subhanahu wa taala moo ko jàngale, moo ko jàngale ci Maayda. Mu mel ni kon sëriñ yi góorgóorlu yëpp dégg nañ laay ji, wala ñi nga xam ñooy jàngale ci majalis yi dégg nañ laay ji, war nañ koy leeral nit ñi. Ndax Yàlla bu ne: yaa ayyuha allazina amanu iza qumtum ila salaat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ka'bayni wa in kuntum junuban fattaharu. Maanaa ba laay ji jeex, booy xool laay alquran boobu, Yàlla dafa andi farata yi boole ko ak sunna yi.
Kon ñu bëree ngi nii di romb laay ji te mënuñu xam ni laay ji dafa indi saraxndiku, indi galaxndiku, indi fiiru, indi masa nopp. Ba sax am ñu ciy werante te jarul werante. Nañ dem rek wuti jumtukaay yi nga xam ne buñ ko amee dañuy dégg alxuraan, dañuy dégg alxuraan. Yàlla bu ne yéen ñi woote ne gëm ngeen Yàlla,
su ngeen jógee di julli,
bu ngeen jógee jëm ci julli, jëm ci julli, nee na na ngeen raxas seeni loxo, na ngeen raxas seen kanam, seen kanam, raxas kanam gi, galax ndiku mu ngi ci, sarax ndiku mu ngi ci, fiiru mu ngi, ndax yooyu yëpp ci kanam la nekk. Kon bu yoon saasam ñëwee jàngale sarax ndiku, jàngale galax ndiku, jàngale fiiru, kon ñu war a xam ne laay ji tudd na ko. Ndax yéen saasam bu mu ñu jàngalee ni ko sëñ bi waxee ne professeur yi di muy jàngale alxuraan, di jàngale yi xaraam, nekkul la fa tudd, dañu kullu musrikin xaraamul la wax. Lépp luy mànde rek xaraam na.
Kullu muskirin.
Waaw, lépp luy mànde xaraam na. Mu mel ni carte tamit bu koy tere, nekk fa tudd ay PME kii, ay parifut ak ay naar beeg yooyu. Déedéet, may seet rek la wax, carte yëpp xaraam. Kon laay ji tamit bu nee nañ raxas, bu yoon saasam jàngalee Njàpp, ne nañ raxas kanam, firi laay ji noonu, nañ raxas kanam gi, raxas loxo yi.
jàpp.
Kon te ki jërë jàngale waale na ko.
Jërëjëf, xam naa.
Masa bopp bi jàngale na noppi, ndax noppi ci bopp bi la nekk, raxas tànk yi.
Jërëjëf.
Kon fa tabarakallah, fadla Muhammad.
Comme li ñu bëgg a wax daal mooy alxuraan yi yoon yi ñuy wax dañ naan alxuraan la ñuy déglu, te yonente bi bu waxee farata ak sunna, te alxuraan wax kon nañu wóor ne alxuraan moom yonente bi moo ko leeral. Yal nañu Yàlla defal, yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Ngeen baal ñu àq, ñu sant ñi nga xamante ne ñi ñoom ñoo ñuy seetaan, ñi tax ba ngeen mën ñoo seetaan, muy Ajaratu Daba Kebe, yal na Yàlla jàppandal ko, ak Jibril Ba ak Alhaaji Malick Dieng ak Ibrahima Ndiaye ak Abu Mbaw. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ñaanal Yàlla. Coono bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, yal nañu Yàlla jàppale. Nuyu général Ousmane Kane, colonel la woon waaye léegi Yàlla def na ko général, yal na ko jik, ak colonel Tafsir Dame Ndiaye ak colonel Mamadou Sarr ak Galas Thian, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waa kër Séni Gueye, jiital ca Mamadou Gueye ak Bun Jaaxam ak Bachirou Diallo ak Teyib Jaaxam. Nuyu waa kër Séni Gueye yëpp, ñu ngi seetaan émission bi ca frontière Gambie. Ñu nuyu tamit waa Mauritanie, rawatina Rosso, Ndioro Sarr, ñu ngi koy nuyu, ñu koy wax Yaay Booy. Ndioro bi nekk Amérique, ñu ngi koy nuyu ak Aysatu Ñaan, ñu koy wax Ndioro, ñu koy wax Aysa Ñaan. Ñu nuyu tamit suñu soxna rahmatullahi alayhi Ñaaña Jóob, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Ñu ngi leen ak waajuram capitaine Jóob, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Rosso ak waa Mauritanie yëpp ak waa Amérique. Nuyu suñuy nit muy Mamadou Ciss ak Serigne Ndiaye ak Abdoulaye Diallo, Ibrahima Faye ca Gorom, di nuyu waa Gorom yëpp ak imam Mamadou Gueye. Di nuyu rahmatullah alayhi Mamadou Ciss ca Lelo, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla Mamadou Ciss moom, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Dafa nuyu waale ko ñu wax Mamadou Faye, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal nañu Yàlla may jàmm. Ñu gërëm ñëpp, sant ñëpp, ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërëjëf.
محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.